Procédure bi gaaw.
Procédure bi gaaw, ñu def ko procédure rapide ba ñu xëyee jot main levée bi pour Siteu mën a dem bëre ji.
Dépense yi da ngeen ko bokk ak mbër mi 50-50 wala Albourakh moo defoon la prise en charge?
Dañ ko bokk ak mbër bi, 50-50 lañ def.
Merci beaucoup.
Ak mbër bi.
Waaw, loolu moom mooy yoon bi ñu jaar ba mu mën a combat bi mën a am. Vraiment loolu kon dama ciy remercier Aziz ak Max Mbergane mi nga xam ne ñoo newoon ci bopp bi, ak président Malick Ngom mi nga xam ne yombalal nañu ko, parce que am na yenn question yoo xam moom lañ ko doon laaj, am na yenn lettres yi moom lañ ko doon laaj, te amaana su bëgg woon combat bi am, mënoon na fekk du bañ a am, parce que lamb ji ku nekk lañ ko doon jiiñ. Tey ñu jiiñ ko Aziz, suba ñu jiiñ ma ko, suba ñu jiiñ ko Malick Ngom, te or que ñun ñëpp suñu yoon nekku ci woon. Loolu tamit dama ciy remercier waa Siteu bu baax, parce que mu nekk ku dal. Di ci remercier frère am Kader bi nekk suma ginnaaw, nga xam ne man lu ci ëpp moom laa doon communiquer. Vraiment tey mu am staff boo xam ne staff bu dëgër la, parce que li mu wax sànq, Mansour wax ko, nit mën nga ko gis muy dox nii rek, am ñu koy waxal, nga jàpp ne ñii ñooy ànd ak moom, fekk am nañu lu ginnaaw gu dëgër gu ne ci ginnaaw goo xam ni ñu ngi koy gérer. Parce que Siteu koo xamoon bu njëkk ak xam ko léegi, xam ne am na changement bu bari bu nekk ci moom. Loolu nag staff moo koy def. Parce que lamb ji metti woon na suñu côté, parce que tey comme ni ko ñëpp di waxee, Balla Gaye suñu mbër la. Dañ lay jéem a dóor ci kaw Siteu pour Siteu wax la wax joo xam ne du teggi new ñii ñu la jéem a dóor ci kaw, mais amul benn yoon boo xam ne moom moytu na ko ci combat bi. Soo gisee bu ñëw face à face, blouson lay sol, li mu war a def da koy def. Bu tardé sax day rey boppam ba teel day ñëw. Am na dernier face à face da nga dégg ñu naan Siteu du ñëw, te reyante na ba fekk si ko ñëw na. Kon loolu vraiment dañ ko ci remercier. Lamb ji ñëpp yaakaaroon day am retard, moo fa njëkk ci stade bi. Kon yooyu yëpp acte yu bu ko nit defee ci liggéey nag, da nga ko ci remercier bu baax a baax. Te lépp lu mu waroon def ci liggéey bi à 90%, man jàpp naa ni def na ko. Satisfaction am na ci, Yàlla may na ko ndam, dañ koy ñaanal ndam di jikko bu beneen yoonee nag bu ñu tàllalee loxo ñu mën a liggéey ensemble.
Mais loolu ngeen ci dépensé yëpp ci xaalis, làmb bi ñëw ngeen tëgg ko, est-ce que amul lu mu yàq ci bénéfice bi ngeen ci doon séntu?
Waaw, yàqu ci dara. Xam nga lenn rek la ci yàq mooy goût combat bi, parce que combat bi naroon na ci def ay yeneen yu baree baree bari. Parce que tey événement Siteu événement lay doon, événement Balla Gaye événement lay doon, mais nit ñi dañuy ralentir. Ralentir boobu mu ñuy ralentir ci la xaw a yàq goût combat bi. Mais bu leen bàyyoon ci temps bi ñu newoon, rythme boobu, bu lamb ji ñëwee dina jéggi dayoo, li ñu ko doon foogee dina ko dépassé. Loolu kese la, mais bénéfice moom gudd fan la ak wér ak dugg ci jàmm, génn ci jàmm, xaalis du dara. Waaw, man loolu laa jàppee bénéfice, comme dugg nañ ci jàmm, génn ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Siteu, yow nga wax ci lan ci wàllu xaalis bi nga xam ne moom nga ci, yow ñaata nga joxe? Ñaata nga joxe ci xaalis?
Non, man joxewuma dara.
Ñaata nga cotiser?
Ñaata nga cotisé?
Lépp lépp grand bi moo ko def. Dafa mujjee wax ne moom moo koy gérer.
Grand ba Siteu, buur ngay waxal de.
Buur, xam nga yow da ngay wax loo koo xamante ne yow.
Waaw.
Yow man foo ma yóbbu?
Nga ne?
Fenn mënoo ma fa yóbbu ndax laa wax.
Léegi Buur, buur.
Mos nga gis ñu tëj si ni kaso.
Ah buur, bàyyi ba et ki ne baaba, question pour Siteu wala pour kan?
Pour Siteu la.
Ayca.
Waaw, ki ne baaba.
Dafa am question bu ñu ne naa ko posé, mooy ndax mën nañu wax potentiel adversaire am wala adversaire am dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo am làmb instant bi?
Waaw.
Ndax mën nga ñu wax ki nga xamante ne mooy sa potentiel adversaire ci saison bi, wala sa adversaire dafa am combat, da ngay toog xaar ba kenn daan nga jël?
Non, toog kay du ma ko def. Xanaa kay damay ànd ak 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 damay ànd ak.
Bëgg nga bëreeg moom.
Kan, Boy Niang?
Waaw.
Boy Niang, Boy Niang, xam nga Boy Niang da leen di wax chaque jour benn wax boo xamante ne man paa boobu ak paa bële ak paa bi buñ ko dindiwul, man mii du ma ko dindi. Dégg nga, man ak Boy Niang ñoo juddandoor si benn koñ, benn koñ. Waaw, ma sekk ak papaam loo xamante ne Père de Gaulle bu sañoon man maay sax, man maay doon Boy Niang, moom man maay doon doomam. Waaw.
Mais faawoon nga fi Modou Lo te sa goro la woon te da ngeen bëri.
Kan?
Modou faawoon nga ko fii, sa goro la.
Modou Lo sama goro la.
Waaw, mais alors?
Loolu ba tey ba suba, mais Modou maanaam waaw, da ngay taxaw ma wax la, xaar ma wax la benn affaire.
Quelle est la différence? Sport la, seen gagne-pain la.
Bàyyi mu yeggale ci Boy Niang après.
Da ngay bàyyi ma wax la. Man Boy Niang, maa ngi moom ñoo bokk benn koñ. Koñ bi nga xamante ne kër papaam kër gu mu juddoo jàmm gën la juddoo. Dégg nga, man ma nekk ak ay raq, ay séeri Boy Niang, ay sali ñoo xamante ne bu may bëri ñoom ñoo may toggal. Dégg li ma la wax? Waaw, dama la ne waxuma la man ak Boy Niang duñ bëri de, mais dama la ne papaam nee na man ak moom duñu bëre, te moom loolu bu ko dindiwul man du ma ko dindi.
Bu ñu taxawee rek danañ bëre ak yow nag.
Bu waxee ma bëre, ma bëre ak moom.
Merci.
Mais loolu bu man du ma ko def.
Waaw, beneen question dafa am loo ciy wax.
Dama bëgg, bu ma bëggoon mu wax kan la bëgg dajeel, mais bon, na wax.
Kan la bëgg?
Kan la war a mën a dajeel ci saison bi?
Kan laa bëgg a dajal? Man ñi ma bëgg a dajal lépp daje naa ak ñoom.
Donc amoo adversaire ci saison bi.
Waaw, man jàpp naa fi Modou Lo daan ko, jàpp fi Balla Gaye daan ko.
Sa Thiès jàpp la daan la.
Waaw, léegi maa ngi koy xaar moom mu ñëw ma jàppaat ko daan ko.
Ay xaar mbay nga jàpp.
Déggoo li ma la wax, maa ngi koy xaar.
Mi ngi koy xaar mu ñëw ci digganteem ak Modou Lo, ko daan mu bëreeg yow.
Jërëjëf.
Loolu la si tax ki ne baaba beneen question wala c'est bon? C'est bon Mansour, loo ci rek.
Bécaye, dafa am lu ma ci bëgg a fàttali, lu ma ci bëgg a dolli.
Léegi damaa bëgg ñu ñëw ci combat bi.
Waaw, d'accord, mais lii, mais la lii diggante ma Boy Niang bi ngay wax nii, diggante ma Boy Niang bi ngay wax nii, Bécaye, diggante ma Boy Niang bi ngay wax nii moom laa la bëgg a leeral.
Bëre ba la nu bëree. Waaw, loolu laa bëgg ñu ñëw. Ah waaw, yow mën nga cee wax dara yow.
Siteu Sali magu Boy Niang mooy yor organisation combat bu bokk ak Boy Niang benn baay, déggoo leen jur. Kër ñoom Boy Niang boo ko génnee, kër mère Ndiaye boo ko génnee, kër ñoom Siteu ngay dugg, ñoo jàkkaarloo benn.
Pa Modou, préparel ma combat bi. Am nga ko? Moo gën de.
Am na sax benn boy bu toog fii génn ci sud yi nii, Mansour Diop, combat Siteu Boy Niang moo tere mu am.
Waaw,
Xamul li muy wax.
Xamu ko de.
Combat Siteu bu dee taxaw, Maxime Bergane mais la du ma ko fekkee, ma ngi may fekk ca Italie may liggéey.
mais yow tam bokk nga ci ñi bañ mu am.
Bëgguma ko, mësu bëgguma ko, te déglu ma, li ma wóor mooy du am parce que bëgguma ko te xam naa du am.
Waa kay, booy bi loolu la wax, booy bi loolu la.
Maxime Bergane mii déglu, du am, xamul tax lien bi mu am ak yaayu Boy Niang, man ak dégul amuñu ko yaayu Boy Niang.
Du bu dee moom la du am.
Maxime Bergane mii xam na li may wax.
Man lien boobu amoon nañ ko Modou Lo te bëri man lamb je ne dis jamais jamais.
Buur géwél da ngay déglu. Buur géwél da ngay déglu.
Mais est-ce que benn la?
Buur géwél yow dama ni ma ni yi ñu ngi wax léegi ci Fadam nga défendre ko.
Business seen business la quand même. Non, défendre ma ko.
Ah kay, da nga ko défendre. Ku tuddoon Bécaye ci ginnaaw ba ku tuddoon Bécaye ci sa ginnaaw léegi défendre ko.
Mais man sa samedi dimanche laa bëggaat de man.
Baay baay
Sport la.
Dama ni
baay mu ne samedi dimanche la bëggaat.
Amul animosité, Père Mansour.
mu ne samedi dimanche bu demee na kii
Samedi dimanche la bëggaat.
4 4 le 4 avril ak 5 avril laa bëgg.
bu doon bëreeg Boy Niang xam nga nu may def man.
4 avril, 5 avril, te amagum nga 5 avril.
Mais père, bul yàq sa wax sax, man dama dul bëreeg moom.
Waaw, la 4
Xam nga la moo tax?
Jeex na bon. Waaw waaw, kon jeex na, jeex na.
Dañoo bokk benn koñ. Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang.
Siteu, bul ma wax loolu.
Waa déglul ma wax la, Boy Niang, xam nga da nga ne Modou. Yow ma ne waa taxawal, man ak Modou, Modou sama goro la.
Non, bul ma wax loolu.
Mais Modou man ak moom bokkuñu koñ. Taxawal. Boy Niang bu ko waa déglul, Boy Niang bu ko neexee.
Bokk koñ a gën a foor goro.
Boy Niang saa yi bëree Pikine bu ñu sonnee si moom benn, ñun jàmm gën dañ si moo sonn si moom 100. Boy Niang biir jàmm gën la dëkk.
Yow da nga bëgg daw Boy Niang. Joxoo ma argument bu solide.
Kan daw? Yow xamee nga kuy daw?
Non, da ngay togg rek, day togg, day
Yow xamee nga kuy daw?
Joxoo ma
togg.
Waaw, dama la ne yow mi
argument man bu solide.
Non, buur a ma intéressé.
xamee nga nit buy daw.
Siteu. Mais âge ah mais lamb caché la, sport la, amul animosité, xeexu
Et buur teg ci loxo bi, yow da nga maa intéressé trop. Sport la.
oui.
leen, rayante wu leen.
Mais ma ne xeexuñu, rayante wuñu.
Mais yow buur ndekete amoo micro yow.
Yow wuy ma
Bécaye,
man ak père da nga ko war a wax ne bu doon man ak Boy Niang rek pour ñu bëree.
wuy ma, ma ni
Ah, président Cheikh, nañ ko signé.
Jo ab pare nga.
Waaw, ma ne buur, bu doon man ak Boy Niang pour ñu bëree du
E jo
Waaw,
problème.
e kaay jox ko micro bi.
Dégg nga ma?
luy problème
Waaw, li problème bi mooy suñuy kilifa ñoom ñoo ko buggul.
ñoom laa bu ñu daggee pacte bi te ndax
Waaw.
E buur ata Mansour jox ko, Mansour jox ko mu wax.
attention, ah
Waa jox ko mu kes.
man laa wax, man buur,
Waaw.
Waaw, yow buur, waaw.
xam man du ma waxantu.
Waaw.
Mën na am toute possibilité ñu dagg pacte boobu pour bëre ak yow. Te attention Siteu, waa Kaaw Boy Niang
Ñan ñooy dagg pak waa
Ñan ñoo koy dagg?
à tout moment xam nga tax, xam nga tax
Ñan ñoo koy dagg? Ñan ñoo koy dagg?
waa kër Boy Niang.
waa Kaaw Boy Niang, xam nga tax, laaj ma lu tax, laaj ma lu tax ma tontu la.
Waaw, yow kon de yow wuy ma, taxawal ma wax la. Waaw, da ngay taxaw. Waaw, lu tax buur?
Siteu, les données ont changé.
Dooley?
Données yi dafa changé.
Waaw.
Da ngaa yor lu mbër yëpp bëgg, muy couronne bii.
Waaw, muy lan? Waaw.
E couronne bi sologu ko, sologu ko ah fii ñu toll.
Waaw.
C'est le Siteu nekkagul empereur.
Tey est-ce que limite ci ay simple magam mooy togg sama regroupement Sambata Ndiaye Sambata moo.
Eh, waxuñu la lool de, waxuñu la loolu, dañ la ne buur da ngay taxaw ñu wax la.
Waaw
Yow da ngay taxaw ci làmb di chroniqueur bu mag, ñëpp nangul la ne yow nitu làmb nga.
waaw waaw
Mais da ngay taxaw nga ne leen Zarko moom laa faral ci lu mu mën a nekk.
waaw
Lu tax
waaw,
waaw, loolu dëgg la.
nga koy faral? Yéen a bokk fi nga nekk te pourtant làmb nga waral di faral.
Non, sama boy la, sama fils la.
waaw.
Waaw
Waaw, dama la ne Boy Niang keneen ku muy bëreel ku dul waa jàmm gën laa la wax.
Eh buur, c'est des liens waay, c'est
waaw
Waaw,
des liens.
waaw,
may ma.
Ay non, ay liens yu
léegi waxuñ fi dara lu kii. Siteu, joxoo
Non père, yow
dëgër la.
ma lu solide.
xam nga yow père yi.
Ay liens yu dëgër la.
Du ma bëre ak Boy Niang parce que
Non,
Waaw, te xam nga géwél,
magam bu jigéen mooy
ay
yow xam nga ne géwél.
togg sama regroupement.
liens yu dëgër la.
Loolu mooy lan?
Man moom
Buur, buur géwél.
Magam bu jigéen bu dee togg sa regroupement nag,
accepté naa ko ah. Eh buur, non, buur
Buur.
kii dafa ragal Boy Niang,
accepté naa ko ah.
Buur, buur, buur.
ñemewu ko.
Waaw, damay may ma wax la. Ñi ma sékkal man, ñooñu ma sékkal, ñooñu ay géwél lañ.
Ñoom dogo.
Ma ne ñooñu ay géwél lañ laa la wax, ñoom Boy Niang
Waaw.
Waaw.
ñooñu ay góor lañ. Te ñooñu man séeréer laa. Père Mansour Diop mii essayé rek ak père Papaay Boy Niang, père de Gaulle, sama kër maam dañ fa doon ñëw wel wel boobu juddooguma.
Dégg
Loolu moo jiitu lii. Kii ak sama nijaay Abdourahmane.
Góor gi Alaaji Saar, góor gi Alaaji Saar ñoo miñ kee.
Et bon, eh
Dégg nga?
Moo tax ñu bëre.
Da nga am question.
Wax Daanaka wax yi moom nga daan wax sa diggante ak Modou Lo.
Waa Aïcha.
Dama la ne man a Boy Suba ba ginnaaw suba.
Sama goro la. Dama ko fan.
Sama xaw ma lan ak lan.
Nee naa la.
Moom laa fan.
Après finalement da ngeen mujjee bëre.
Waaw, mais dama la ne man ñi ma war a bëree si làmb du ñu jeex. Dama la ne Boy Niang si combat la ne, ñaanal leen ko.
Waaw.
Eh bon, Baye Bala Siteu, damaa bëgg ñu ñëw ci combat bi.
Waaw.
Ah, Pa Modou, nga won nu combat bi, ñu xool combat bi, ñu waxtaan ci bëre. Comme ça Zallo décortiquer combat bi, wax nu ci yan angle la Siteu bëre ba mën a daan.